Jërë ngeen jëf. 7000 cas corona léegi tey ñu am ko ci réew mi. Journal La Tribune moo ñu ko xamal ci xëtam mu njëkk, ba waral mu tëgg gémmiñam di yëglu baatub attention la xëy baamtu ñetti yoon. Ubbil yéenekaay bi. Li ko tàmbalee bésub 2 fan ci weeru mars, di bés bi ñu njëkk a déggee cas corona ci réew mi, booba ba tey 6000 nit ak 34 jàngoroy coronavirus yi jot na leen a tëral ci réew mi. Vox Populi nañu cas coronavirus yi ci réew mi romb nañu léegi 6034, ñoom la feebar bi tëral ci Sénégal. Ndakaaru nag moo yenu jonkolonko gi ci kaay, ndax ci 6034 cas corona yi fi am, 4500 yëpp di 4500 yi, Ndakaaru la seeni borom di yeewoo. Soleil national mel ne ku naan ñu waaye fajkat yi ci réew mi di waa kër docteur yi it liggéey nañu ci lu rëy, ndax ci ñi coronavirus bi tëral ci réew mi, ñi ñu ci faj ba ñu wér romb nañu 4000. 4000 doomi aadama ak 46 ci ñu coronavirus bi tëraloon, faj nañu leen ba ñu wér dellu seeni kër. 1899 nit ñoo des léegi ca loxoy docteur di faju ci cas coronavirus yi am ci réew mi. Journalisé ko xëy na ca cas bu ñu yëgul woon, mu di cas bu ministre d'État bii di Mbaye Ndiaye. Yéenekaay bi nee nañu moom it bokk na ci personnalité yi amee coronavirus ci réew mi, jot na ci feebar bi ba wàll ko ñenn ci waa këram. Ca l'hôpital principal fa la ñu ko entré, mi ngi amuk tan di yëgum péex ci yaramam. Source nañu saafaraay bëgg a jur jàngoro, ndax ba ñu indee woyofal ci mesures yi ak léegi, loraange yi tukkee ci coronavirus bi ñoo ngi ne jasar ci réew mi. Laata ñu koy def, 19 décès moo amoon ci réew mi, waaye bi ñu defee assouplissement yi ak léegi, Sénégal mi ngi ci 89 décès, 80 doomi aadama ak juróom-ñeent yu fi faatu. Am nañu démb ñetti nit yu faatu, amit 20 cas ak ñett yoo xam ne seeni borom ñoo nga Sowetaas. Libération xëy di ñu fàttali ne 6034 cas coronavirus ñu am ci réew mi, Ndakaaru jël li ëpp ci cas yi ak 4585 cas. Ci kaw loolee, Alliance des syndicats autonomes de la santé libé nañu ñoom dañoo mel ne ñu ànd ku jaaxle ci li xew ci réew mi, ne gis nañu ne feebar bi mi ngi gën di law, nit ñi gën di faatu saa ñu xëyee, askan wi di gën di sàggane geste barrière yi. Yàqu-yàqook salfaaño gi Covid 19 bi jur ci réew mi, enquête dina kay mi ngi ñuy xamal ne dem na ba laal lii di loi de finances rectificative, ndax la ñu naaloon natt ko teg, Covid 19 bi teggi na ko teg budget boppam. Jibril Diallo mi ñuy mbambu ci réew mi, moom ci boppam moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Yéen kay bi xamal ñu ne Jibril Diallo mooy l'homme des affaires bi ñu ne moo ngar dajoo 2000 mètres carrés ci suufu corniche sum Ndakaaru bi, ba tax coow li ne cobbay ci réew mi. L'Observateur defub gëstu ci moom ba yeggee ñu lu bari ci soiram. Ci page 3 bu yéene kay bi fëla lépp nekk. Ñu nekk ci coowal suuf li ba tey ak la Sénégal mi ñu xamal ne sagara ngay xeeñ ca géréw ga ca Mbuur, ne décret bu président de la République defoon 2013 jël ca suuf sa jox ko ñi moom hôtel Decameron, loolee la askan way yeewoo ca géréw ne du ca dal. Laas ne nañu décret ba la ñu xotti taret, ne nee nañu bu ñu ko bàyyee mu jàll dafa yomb. Li naru ta yomb, Sud Quotidien nañu mooy école bi ñu war a ubbi suba ngir élèves yi war a def examen. Journal bi li muy ragal moo di ñu dund ci geneenuk lajj gu mel ne gi ñu dundoon ca gu njëkk ga. Vox Populi nañu ak lajja ngi cay xeeñ, ndax ci lycée Limamoulaye bu Guédiawaye nee nañu ñàkkum ndox mi bu dakkul am ndox am ci dëkk bi, seen fukki xel xalaatul di ubbi école ba. Témoigné nañu ubbi teg école gu njëkk gi, jàngalekat yu corona ñoo ko yàqoon. Gu suba gi nag ba ñàkkum ndox ci dëkk bi du tax ñu tuxal ko. Tukkitel àdduna su ma ragalul woon Yàlla dama naan yegg nañu ci. Ubbi Les Échos, adjoint commandant corps urbain bu commissariat central, journal bi nee nañu moom la ñu cambriolé këram ca Géejawaay. Te du boobu rek, ne yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne am na lieutenant bu nekk ca DIC, division investigation criminelle, appartement ba ci Pikine tali bu mag, ay samba booy ñoo fa dem dajji ko, cambriolé ko.
Savon de Marseille Alphé, seen gamme Opalia.
Xam naa ne da ngeen am melokaan.
Femme bi wax na lu ñaaw loo xamante ne.
Xamoo lu ma la bëgg a yëgal.
Mu ne fu ma jaxaani xëy fay faa sa xëy waay.
Man doo ma indi problème.
Lii yëpp yaa ko teg sa bopp. Ay xaru mbote ay.
Tabaski 2020, les Dofs de la scène vous reviennent plus fous que jamais. Le trio magique, le trio de choc qui explose les réseaux sociaux. Trois véritables phénomènes, les meilleurs de leur génération, les maestros les plus puissants de la comédie, vous reviennent dans Kër Saner, les Dofs de la scène, les plus fous de l'espace théâtral sénégalais. Cey fu ñu jëm, cey fu ñu jëm ak Saner ak Mbandumbe ak Saner ak Ñanku, le golden boy du théâtre sénégalais. Kan moo gën a dof ci ñett ñi? À suivre dans spécial Tabaski sur Sénégal 7.